Wax dëgg Yàlla, par loyauté, dama war a ànd ak Aïssatou. Man nag 2021 ba 2020 ba 2024, ma gëm ne bu république bi amee benn ennemi, Pastef la. Bu république naroon effondré, Pastef la.
D'accord.
Bu juge yi demee ba nekk ci insécurité, Pastef la. Bu gendarme demee ba faatu, wala bu gendarme demee ba loxoom dagg, muy sànni grenade, Pastef la. Bu ñu demee ba ay station, ay pères de famille ñàkk seen liggéey, ba état bi ñàkk lu mot 250 milliards ci édifice li ñu fi toj. Man ma gëm ne Pastef la, donc baaxuñ ci réew, loolu laa gëm. Ñi xëy nag, Macky Sall ne da leen di amnistier. Te ma nekk nag nit ku gëm justice. Ku gëm justice nag. Je ne dis pas amnistie, mais je dis d'abord justice pour que ñu dee ñi ay Sénégalais lañu, suñu rakk lañu, suñu jarbaat lañu, suñu doom lañu. War nañu xam ñan ñoo leen rey. Qui est le méchant dans cette histoire? Il y a eu une histoire, il y a eu des combats, il y a eu des affrontements, il y a eu des dégâts matériels, il y a eu am na dégâts physiques, am na dégâts yooyu yëpp. Ñu xëy ñi bu ñoo ne dara xew fi. Man nag ci laa ne maa lànk, maa bañ.
Dëgg la, d'accord naa yow.
Léegi nag ci biir maa lànk boobu, mu am ñi ma ci sonal, xeexal ma ci. Ñi nangu ci sax samay bien, samay yu bëri xew ci, ñi may xoxatal.
Nga ñàkk lu bari.
Ba ñàkk ci lu bëri. Ma dem ba xoolal sama premier garde à vue conk la. Weeru koor.
Bi, voilà.
Pourtant Macky Sall moom njëkk a jàpp. Premier garde à vue conk la. Parce que dama gëmoon li ma doon xeex. Mooy ñuy baaxuñ ci réew mi. Peut-être nag ni ma ko defee am naa na peut-être baaxut. Bu démb nekkoon tey du ma ko defee noonu. Mais dinaa xeex nag.
Ah waaw.
Mais peut-être xeex bu ma ko xeexee, ak ils m'ont poussé à être un monstre. Peut-être ils ne vont pas m'atteindre dans ce sens.
Dëgg la.
Mooy dina am un peu de retenue.
Waaw, xol nga doon demee.
Voilà, dinaa demee xel. Mais nag ma gëm ne aw ma lenn lu ma ciy rëccu, peut-être ay yenn propos de trop yu ma ci tenir. Te maa ngi ciy jéggalu ñu ma doon déglu, maa ngi ciy jéggalu le président Macky Sall.
Ñëpp la Jéggal.
Comprendre nga? Mais beneen bi aussi, Macky Sall a eu raison sur nous.
C'est important.
Mooy lan? Amaana ñii bu ñu yoroon réew mi tey, ñu ngi leen di tabaxal ay statue, ñu ngi leen defal ay jël.
Martyriser leen.
Ñu ngi leen defal ay martyrs.
Waaw, te mosuñu nekk.
Est-ce que comprendre nga?
Dégg naa bu baax.
Est-ce que comprendre nga?
Bu baax.
Amaana ñii bu ñu jëloon réew mi tey, du ñu am stabilité. Tey ñun suñu kër ñu ngi continuer di leen taal ba tey. Est-ce que comprendre nga? Peut-être Macky Sall n'a pas eu le temps de parler avec tout le monde, chacun de nous, et de nous expliquer. Mais après, moi, j'ai compris que Macky Sall ci boppam dañ ko waroon ndomb, que c'était un complot venu de partout.
Te bu yàgg nag.
Te bu yàgg.
Waaw.
Et il a eu raison de faire ce qu'il a fait, parce que ku bëgg Sénégal la, mais tamit koo xamante ne peut-être am na information yoo xam ne man awma ko. Te tey nit ñi doon xeex ak Macky Sall tey opposé wu. Tey Macky Sall tey taxawaay bu mu taxaw moo gën a tey moo gën a leer ñun suñu taxawaay. Nit nag mun nga nekk ci dara, jàpp ne Aïssatou Diop Fall mi dafa xees, fekk na caméra yee ko xeesal, fekk Aïssatou Diop Fall boo demee tiim ko dafa ñuul. Dëgg la wala dëgg?
Dëgg la.
Mun nga jàpp ne chemise bi dafa bleu, fekk bleuwul, fekk dafa marron. Y a une perception de la chose yi ma doon gis, li ma yaakaaroon. Mais dem ba ci biir ma xam ne mon combat était noble, mooy l'injustice.
Mais
Mon combat était noble parce que lan? Calendrier républicain dañ ko war a respecter. Mu élection kenn du ko pousse, parce que Macky Sall moo ñu ko jàngal. Te beneen, Macky Sall moo ñu jàngal nu ñuy xeexee. Te moo ñu jàngal boo d'accord waxal d'accord ma. Mais nag, comme ni ma ko doon waxee, après j'ai compris beaucoup de choses yoo xamante ne tey jaratul ma ko fi wax.
Déedéet.
Mais damay wax rek chaque jour lu may wax mooy ku nekk Yàlla na la Yàlla fay sa jëf, fay la sa xol. C'est le plus important.
Waaw, te bu la
Te Yàlla àdduna day gudd ba Yàlla day àtte. Te Yàlla dina àtte ci lu bëri.
Waaw, te sa soreetul.
Voilà, soreetul.
Waaw, léegi Macky, vous vous êtes retrouvés. Ñëw ma ci Amadou Ba laay terminé. Yow Macky Sall, comment s'est fait ces retrouvailles là? Ma fàttali ne à la surprise générale dama lay gis ci siège APR bi ñu amee rassemblement bi, dama la fa daan gis. Gis naa la fi ci ay Macky Sall, ay Mansour Faye ak tamit su ma juumul ay Farba Ngom. Léegi nii yaa ngi gërëm président Macky Sall ci taxawaayam ci jafe-jafe yi nga am yëpp, boole ak avocat.
Ak yow li nga fi yàq yëpp, naka la demee? Yéen ñaar, vous vous êtes parlé au téléphone, qu'est-ce qui s'est passé?
Le président, vraiment, man ak moom, bu ñu amee choc bi, ba am lu ñuy def yëpp. Premièrement, d'abord, benn moment, son fils Amadou, que je salue, wax dëgg Yàlla dox na ci tànk tànk jàmm.
jàmm, Dafa xam ne doomu papaam nga.
Wax na ci Parce que wax na ci wax ju rafet, mu ne Omar, ñun peut-être man j'étais découvert trop tard, parce que xam naa ne ku sincère te ku bëgg sam papa nga.
magam nga.
Te yow ak sam papa xat-xat yi ngeen am, gëm naa ne warul, parce que xam naa ne doo dem ba tuddee nit doom, doo dem ba egg fa mu fenn bi, te xam naa ne te gis naa ni souvent da ngay wax rek, je sais que Macky Sall moo nekk sa biir xol. Te nag c'est ma seule constance, c'est mon seul leader politique. Beneen bi Farba, maa ngi koy Yàlla aussi ñoom ñu fa nekk, Yàlla génne leen ci xat-xat yi. Farba aussi dox na ci ay jéego yu am solo. Farba Ngom dox na ci ay jéego yu am solo. Ndaxte amaana premièrement bu may waxaat ak moom téléphone, le président, bu may génn prison ba le passé, Farba ci Farba la jaar.
Ah, bu passé.
Te daf ma te lu gën a grave mooy war na, il m'a mis à l'aise. Mooy mu ne ma naka tàngoor Rëbës bi. Affaire yooyu expliqué ma.
Waaw, pour briser la Dëgg la.
glace. Il l'a fait.
C'est important.
Wan ma ne moom mooy ma wanoon ko ne jéggalu ko aussi ci yenn yi, mu comprendre ma sama taxawaay, ne ma aussi naa gën a góorgóorlu ci li ma nekk. Bu ma dara changé sama ligne.
Waaw, foofu rusoo woon wala?
Non.
Gêné woon?
Non, j'étais gêné, mais aussi rusuma benn côté, parce que nee na ma bu la kenn dévier, reste comme tu es. Mooy tu es sincère, tu es logique. Peut-être da ngay changer sa fougue bi rek nga wàññi, mais reste comme tu es. Xam nga bu la ko sa leader waxee, koo xam sa patron la, xam na la nekk ngeen.
Xam na ban genre nga.
Voilà, te bokk nañu yu bëri. Sekk nañ aussi tamit yu bëri yoo xam ne fekkee naa ko, xam naa ci lu bëri. Te musul génn, musul dégg mu génn ci biir wala leneen. Te gis na sama conscience. Parce que Aïssa, xam nga foofu Macky Sall gën a jàppee balaa ma ñëwaat. Xam nga mars 2021. Xam nga ñëpp ñu bëri dañoo demoon palais.
Ñëpp a daw.
Man dama doon xëy chaque jour.
Ndeysaan.
Nekk palais ba 22 heures, 23 heures. Man xaw moo ne président mu ngi ko yëg.
Ndeysaan.
Ndekete le gouverneur militaire ñu ngi doon informé ñu doon xëy. Ma jékki-jékki sa président woo ma. Ne yuuxu sama kaw, looy def fii? Va daan dama affaire yooyu. Mu wax ma, ma ne ko président, ma ne ko bu nekkee dañ la war a ñëw jàpp la, dañ ma war a fekk sa wet jàppale ma.
Ndeysaan.
Billahi wal kitaab, nii laa ko waxee. Comprendre nga?
Dëgg la.
Mu ne ma yow fa fit bi ko am foo ko jëlee? Ma ne ko man Rëbës gi laa juddoo. Vent bi laa jàngee, Kléber bi laa jàngee, dem dëkk Yëmbal. Ñu waxtaan, ma ne ko al ponton laa foowee, Anse Bernard fii laa foowee. Affaire yooyu ñu expliqué te. Mu ne ma Omar, da nga am fit va. Ma ne ko non, bu ñu ñëwee dañ la war a jàpp, dañuy leen jàppale. Donc loolu bokk na ci kàddu yu mu téye.
Moo la porté.
Ñu waxtaan, Farba dox ci, ñu dem waxtaan, on a repris le fil. Ba bii baa tamit, avant ñu may jàpp tamit, Omar Youm tamit mu ngi ciy dox ay tànk yu am solo. Ak ñeneen ñoo xamante ne muy ñoom Pape Malick Ndour, ñoom Ablaye Diagne, ñëpp ñëpp ñu bëri APR tey même.
Ablaye Diagne du mooy député ba?
Ablaye Diagne waaw, même Mansour Faye. Ñi ci ëpp tey ci ñoom tey bu ñu sañoon tey suba tey ma def déclaration ñëwaat APR.
Mais kon fi ñu toll ba tey yow bokkutoo APR?
Non, man.
Man dama bëgg a xam yow ba ngay génn APR da ngaa.
Dem musuma bind lettre de démission. Mais nag li ma def peut-être génne na ma APR.
Waaw, parce que Waaw, dëgg la.
mooy damaa créé courant. Am comprendre, man maa créé courant. Comprendre.
Man nag da ngaa chaud cœur.
Waaw, li ma def nag.
Ah, li nga def defuwul.
Ama def mun nañ ma dàq, mais ba léegi ñoom defuñ conseil discipline dàq ma.
Waaw, duñu la dàq nag.
Ba léegi démissionné mu.
Xam nañu xelu xale moo la jàppoon.
Non, du xelu xale. Dama jàppoon ne lii moo war a am te lii mooy dëgg. Te nag samay principe nag, comme li ma ko wax, li ma nangulul Macky Sall bi nga xamante ne il m'a nommé, tax àdduna bi yëpp xam ma tey, ginnaaw Yàlla ak sama ñaanu waajur ak sama effort physique ak sama effort. Comprendre li ma ko nangulul moom, Aïssatou Diop Fall, du yow laa koy nangul.
Dëgg la.
Comprendre, président de la bi yor décret di signé, di xaatim. Ma taxaw jàmbaar la, nangulu ma ko lu mu bëggoon lu leen ku mindeef bu ci jàpp ne nag mën nga ma takk ma nangul la ko, loolu du.
Dëgg la.
Voilà, donc loolu kese la. Aussi en tout cas ñu ngi waxtaan, ñu ngi retrouver contact. Comme ni ma koy waxee jamono ji, je suis un électron libre, maa ngi concentré aussi sama mouvement, gën ko yaatal, gën ko dëgëral, mais aussi tamit en tout cas li ma gën a dëggal sama bopp ci opposition bi. Parce que man sama seul combat mooy, c'est pas un combat de personne, mais c'est un combat De principe.
De principe. Dëgg la.
Te Pastef, damaa gëm dañoo ñëw pour yàq réew mi, ñëw pour defar réew mi.
Léegi
Te loolu laa gëm, te ci loolu laa nekk. Képp koo xam ne nag taxaw nga. La personne ne m'intéresse pas, l'essentiel c'est que ku mun a porter, képp koo xam ne mun nga porter combat bi te nga gëm opposition, nga nekk opposant. Waxuma nag nga nekk opposant de jour et pouvoiriste de nuit.
Dëgg la.
Wala nga taxaw au milieu ne non opposant là pour kenn xamul ci loo nekk. Ñooñu wax ma loolu. Mais koo xamante ne tey am nga taxawaay ba ñëpp ràññee, muy Thierno Alassane Sall, muy Bougane, muy Barth, muy l'APR tey aujourd'hui, taxawaay bu rafet bu ñu am, muy yeneen ñoo xam ne ñu ngi fi tey ay sénégalais. Maa ngi Djiby Ndiaye aussi, MFA. Ndeysaan, ñu ngi ko jàpp tamit, kooku am na taxawaay bu baax la ñu am. Di demander aussi la clémence, que ñu bàyyi ko mu dem ay mbokkam. Sénégal waratul toll fu ñuy jàppee ay nit yoo xam ne ay délit d'opinion la. Ak Bachir Fofana, ñoom ñëpp.
Dëgg la. Léegi bi ci des mooy damaa bëgg ñu ñëw ci Amadou Ba, sa diggante ak Amadou Ba. Amadou Ba noonu moom, defe naa ni réew mi yëpp xam nañ ne sopp ma ko, te foofu moom dama lay kokkali waale ñaawal la, ndax dëgg-dëgg yàgg naa la wax ne la Amadou Ba bi di nga.